Mbokk yi, samedi bii di ñëw di feggoog le 4 décembre 2021, Abdou Aziz Paye, seen candidat wu Yewwi Askan Wi ci Fass, Gueule Tapée, Colobane, bu 15 heures jotee dafay génn, bëgg a ànd ak mbooloo mu takk, saafonteeg dëkkandoo yi, saafonteeg commune bi, saafonteeg gox yi. Mu bëgg yéen ñëpp ngeen génn, ñu bëgg yéen ñëpp ngeen génn, dooleel seen bopp, jàppale seen bopp, jàppale seen maire. Xam ne ñett du bëre te ñaara mën kenn, waay yéen ñëpp na ngeen génn, ñu topp ci ginnaawam, jàppale ko, dooleel ko, sagal suñu bopp, jël suñu maire jox ko ki nga xamante ne nii moom lañ doyloo, ki nga xamante ne nii moom lañ yaakaar, ki nga xamante ne nii moo dugg ci biir askan bi, muy Abdou Aziz Paye. Yéen ñëpp na ngeen génn samedi 15 heures, incha Allah. Pay njéeme yaayi sooj baka sàmbaak seeni jaraaf, li ngay laaj danga ciy jot. Waaw waaw, ah, génn leen, génn leen, génn leen, génn leen samedi le 4 décembre, génn leen samedi bu 15 heures jotee. Yéen de génn leen, ñu waxtaane ko, génn ànd ak moom, gunge ko mu saafonteeg gox bee, saafonteeg commune bi. Génn leen samedi 15 heures.